Mën na la caa jéppee, nit mën na la caa xeebee, nit mën na la caa xeexee. Ñun ñu ci bari seetaanuñ gàmmu ga fa mu dooree ba fi mu jeexee, dañoo gis dagg-dagg rek. Dagg-dagg yooyu nag ñu sukkandiku ci di saaga suñu moroomu baay, di saaga doomu walliw Yàlla, waaye di saaga walliw Yàlla, parce que benn dagg-dagg lañu gis. Alquraanu Yàlla ji buñ ko daggoon, Yàlla wax lu ñaaw, di waxkati lu ñaaw. Fa waylun lil musallina, boo ko daggee te yem fi, nga fekk wax ju ñaaw la Yàlla wax. Wal asri innal insaana la fi xusrin, boo ko daggee nga fekk Yàlla wax ju ñaaw. Inna Allaha yaxfiru jamiu zunub, boo ko fekkee, boo daggee wax ji fii, da ngay fekk ne Yàlla di jéggal ñëpp te kenn du dem safara. Waaw, bu dee waxi Yàlla buñ ko daggee mu yàqu, naka jaam bi nga xam ne aji jeexle di sëñ Moustapha Sy, buñ daggee waxamit mu yàqu. Bi ma gisee dagg-dagg yi bari, ma am lu ma d'accordul, et ça concerne Kamban, dama libre pour ñàkk a d'accord ak moom, parce que nag sëñ Moustapha nit ku baax la, waaye du yonantu te du Yàlla. Mën na wax dëgg gu jub mu neex ma, ma ne man du ma dégg te dégguma te man la neex te bàkkaar waru ci. Seetaan waxi sëñ Moustapha ba mu jëlee parole ba fi mu daanoo, li ma ci noté mu ngi nii. Wax na ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, cër bi ko Yàlla jox ak nam ko amee. Wax na ci yonent Yàlla Aadama, wax na ci yonent Yàlla Daawuda, wax na ci téere yonent Yàlla Muusa, wax na ci fukki ñi àndoon ak moom, wax na ci suratu Muzammilu, wax na ci suratu Mudassir, wax na ci Iblis, wax na ci astrologie ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waa ma laaj leen, ndax gis ngeen sénégalais yu dagg li? Leen dagg li nga xam ne jàpp neen na dafa jublu ci wàllu fait divers, mu ñor ñu, ñu ni tamit intéressé ñu, ñu concentré ci vidéo yooyu moo ëpp vie yeneen yi mu wax ci xam-xam. Xam nga jullit bisu gàmmu, ku mel ni sëñ Moustapha Sy toog def discours wax ci xam-xam, nga pare jël yi nga xam ne moo ca gën a ñàkk solo, nga jël ko valoriser ko, def ca ay waxtaan. Wax dëgg Yàlla, waxuma ba tey ci wax ji de, déedéet, waaye yow mi ittewoo jàllar bi wax jooju, yow lan nga ak kan nga? Wallahi bu ko sa kilifa waxoon nga défendre ko. Bu ko sa kilifa waxoon yow nga défendre ko. Nag ñun ñëpp ay nit leen, mais ci biir nit ñi dañoo tàqali ko de. Duma yahud, duma chrétien. Ñun jullit ñi am na fu ñu ànd nekk fa benn, mooy jullit lañu. Biir jullit ñi dañoo tàqali ko nekk ay branche. Man duma ibaadu, duma xuraani yuuna, taalibeeb Cheikh Ahmad Tidiane la. Am na koo xam ne moom du taalibe Cheikhu Tidiane, Xaadir Jeylaani moo ko doy. Am na koo xam ne salafiya la, kii wahabiya la. Yow nan ngay bokkee ci leneen, bokkoo ci tariixa Tijaan, kilifa Tijaan juum, yow nga ne danga koy gàgganti, te sa kilifa bu juumoon doo ko gàgganti, même bu dee wax nga dëgg danga yabaate. Dama koy wax ma répété ko, ñun duñu benn, dañoo mënta tàqali ko. Waaye xamadi ak yabaate weesuwul fa nga bokk yow. Bu ay kilifa juumee doo leen jubbanti, nga romb ñëpp dugg ci biir tariixa Tijaan ne da ngay jubbanti ay kilifa tariixa Tijaan. Xool say kilifa, ñoom den caa màndu, yéeyuñ ci, yàbbiwuñ ci, ndax dafa am nu réew mi dëkkee. Gis nga kàddu yi, am neen koo xam ne bu waxee du leen neex, bu jëfee du leen neex. Ñu ngi.
Ko sàng malaan ci seen biir, di ko régler ci seen biir. Suñu mbokki murit yu baax yi am neen ñoo xam ne ci seen biir nañuy doxalee neexu leen, ñu nga sàngante sutura ci seen biir. Waaye ñun taalibi Seexu Tijaan yi nag ñooy jaay gudd làmmiñ ak rëy làmmiñ, di xasante ci suñ biir, di weerante ci suñu biir. Man suma xaatir nanguwut ko, bokkuma ci te duma ko def. Amut xalifa bu toog ci réew mi te amoo njaboot goo xam ne ñu ngi def lu la neexut. Xalif général boobu yeewoowut Sénégal. Xalifa yépp nag ñoom ñépp am nañ ci seen njaboot ku leen métti, naqari leen, ñu ngi koy muñ, nekk ca lañ war a ne. Dama ne ku bokkut ci biir jullit ñi, bu jullit juumee sa yoon nekku ci, ndax gëmoo la mu gëm. Waaye ku bokkut ci tariixa Cheikhu Tijaani, bu kilifa Tiijaan juumee sa yoon nekku ci. Lii mooy dëgg. Mu ñëw ne dafay gàgganti kilifa ak Tiijaan. Pour lan? Te yow nga am kilifa, te ki ngay gàgganti mun na am sa raw na sa kilifa. Sa kilifa wax fi njombe, ñun ñëpp ñu nekk ci réew mi di ko dégg, di ko gis, ñun ñëpp waxuñ ci, ñu noppi ci. Gis nga ñaar ñu bokkul tariixa, rafetal ak wax lu rafet moo ci xaj. Ku ci jéggi dayoo yaa tooñ. Man Cheikh Ahmed Cissé, xam nga fu ma ne? Buñ tàntee ab tànt ne lëlee tàntab xaadir la, bu ma mënee joxe suma alal damay joxe, su ma mënee teew teew, bu teew fa ak yar nag ak respect, déglu jëriñu génn dem, su ma mënut bokk ma dew ma. Bu ñu tàntee ab tànt ne lii murit yaa ko def ngirum Cheikh Ahmadou Bamba la, ma waaxu dem joxe suma xaalis, teew déglu ci yar, ci kaw mu neex ma, bu ma neexul ma génn dem, bokkuma ci. Waaye nag amuma benn droit toog fii ne damay gàggante benn murit. Am na kilifa, am na mbokk, na ko mbokk yi kilifa yi gàgganti, su may nekku ci. Kon noonu laa bëgg tamit képp ko bokkul ci tarixa Seexu Tijaan bii, sa yoon nekkut ci kilifa ak Tijaan bu juum ak bu dëng ak bu nekk ci dëgg. Lii mooy dëgg kat, neen respectante. Kenn ku ci nekk kala doy ca nga jébbalu, waaye bam la jéb ba nga jébbaloo ci moom it da ngay maslaa jëmee ci ñëpp. Du sa kilifa bàyyi ko, kilifa jàmbur la, doyut la, am nga ci droit. Kala doy yow doyut ma man, bu ma doyoon man mbokk ak yow tarixa. Kala doy ba ngay xëlëf xëlëfi di rey sa bopp ci moom, man doyu ma. Man ki ma doy ba may rey suma bopp ci moom doyu la. Waa bam la doyutee nag amuñ ci problème. Ma xamal leen ne nit ku nekk lay njuumte ci moom, moom mooy am raison yi pour mu doon njuumte. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis bu ne ku fukki nit topp jox ko cër ba boo koy gàggante bu mu doon ci mbooloo. Xam nga lan la xadis bi wundu? Tey am na kilifa booy gàggante ci mbooloo, mbooloo ma mere la ba boo leen digaloon mbaax duñ ko def. Moo tax ma wax ma ne na koo xam ne politique rek leen ko xam, suñ ko doon solal mbubu den naan politicien la, waaye wallaahi suma wallaahi bu joxoñoon baaraamam ne garab gëlee daf ma neex, keroog lañuy xoos garab gi ba mu jeex ngir mbëggeel bu ko nit ñi bëgg. Te wootewul diine, wootewul tarixa, gàmmuwut. Waaw, kooku bu fekkee danga ko bëgg a jàppee bëtu politicien ba joxoo ko cër, yow xamoo cërëb Yàlla, waaye xamoo Yàlla. Nit kii may wax te tudduma turam, yéen xam ngeen kan lay wax. Bu la neexee nga ne Macky Sall la, awma ci problème. Bu la neexee nga ne Sonko la, awma ci problème. Waaye am na nit koo xam ne ci réew mii la nekk di politique.
Bu ab sëriñ woote woon gàmmo, moom mu woote gàmmo te politicien la, wallahi gàmmoom gën a fees, gën a neex, gën a bëri la. Waaw, loolu Yàlla def ci politicien boobu noonu, su fekkee xam naa ne Yàllaay maye te wa anal fadlu bi yadillaahi yuti man yasha, xam ne lii Yàllaa ko ko may, bu ma ko nanguwut kan laa bañal? Bañal. Nangul Yàlla ci jaam ñi, doora nangul Yàlla ci yàllaam ji. Xanaa xamoo Yàlla ci jaam ñi, bu Yàlla teewoon it nga ne lii du Yàlla. Si koy ñaanal Yàlla mu gën a dëgër, mu gën a wér, Yàlla dolli ko jàmm ak sutura. Dundam bi yépp ci xam-xam la ko def ak alquran. Dundam bi yépp tarixa Cheikhu Tidiane la ko jox. Dundam bi yépp maamam la ko jox. Dundam bi yépp lislaam la ko jox. Dundam bi yépp baayam la ko jox. Benn nit ku ñëw wan ma ne kii ku mat la, mësta tooñ, mësta juum, mësta def bàkkaar, man maa ngi ci Cheikh Moustapha Sy. Sa kilifa nga wan ma ne sa kilifa musta bàkkaar, sa kilifa musta wax lu ñaaw, sa kilifa musu koo def, ma bàyyi sëñ Moustapha jàpp sa kilifa. Bu fekkee ne nag kilifa gi nga jàpp yow, jàpp ne moo raw ñépp, nit la, sëñ Moustapha nit la, nga xool la la neex ci sa kilifa ak ca kaw sang ba mu set mel ni moo gën ñépp, damay jël kii ma bokkal tarixa bi teg ko ca kaw, ndax tarixa maadul fadli wa ridwaani usissa bi sunnati wal furqaan fa laa taxawee. Du suma sëriñ nag man. Cheikh Omar Touré képp a ma doy, waaye tarixa bii ma nekk muy tarixa Cheikhu Tidiane bii, képp ku jël wirde bi dafa bari sax, soo bëggee Cheikhu Tidiane rek wàlliw nga. Mënumaa gis nag ku ndeyam di Tijaan ci deret, baayam di Tijaan ñu meññi ko, maam mataaram di Tijaan, maamam di Tijaan, mu mel ni Cheikh Moustapha taxaw, man ma nangoo gis sikk ci moom. Kon ana tarixa bi lu may jëriñ? Man xam naa ne tëwut Yàlla. Doomu aadama wax mu leer ma ne lii bàkkaar la, Yàlla bañ a bind bàkkaar bi parce que moom la neex. Man xam naa ne tëwut Yàlla. Kon bàkkaar du ma doon suma kiiraay man. Bàkkaar du doon suma kiiraay. Wax ju ma d'accordul du doon suma kiiraay ba xañ ma dëgg-dëgg teraanga gi Yàlla def ci nit ki. Yàlla dimbale na ma man ci mbaaxam lee kàttanam li ma mën a xam lu Yàlla nattoo doomu aadama, mu leer ma ne kii matul, lii mooy nattoom. Mu leer ma ne kii lii mooy ngàntam, kii lii mooy sikkam, ma puus lépp jàkkaarloog li Yàlla def ci moom. Wallahi suma wallahi, gàmmoog lëmm nga jël vidéo dagg-dagg juge ci dundi doomi aadama, xamoo lu xew. Nekkuma ci cadre la mu wax dëgg la, déedéet, nekkuma foofu. Néew ma it nam ko waxee noonu la, ba tey nekkuma foofu. Néew ma it d'accord naa ci, ba tey néewuma foofu. Waaye maa ngi ci jëmm ji, maa ngi ci liggéey bi jëmm ji def balaa lii lépp di xew. Bam nekkee ndaw ittewoo ba jàng Alxuraan ba tari ko. Muy wëyantu wëyam yu rëy yi di wëy baayam ak maamam, wëy yoo xam ne arab yi sax daf leen jommal. Di jàppale baayam di ko dimbale ba mu wàcc ci hélico bi, mu ne ko Moustapha sagal nga ma, Yàlla na la Yàlla sagal. Lii maa ko fekkee. Mel ni Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum fam jaar ak fa ko Yàlla toggee, mu am ngërmande bu rëy ci doomam sëñ Moustapha. Kooku baayam dina ko wan ginnaaw, maanaam dafa yàqu ak dafa nangam, gëwuma ko, maanaam gëmuma ko, man fii laa ne. Maa ko gëmul. Maanaam sëñ Moustapha ci boppam, Moustapha ci boppam, bu dee yaa ngi may dégg sëriñ bi, yow sa bopp munoo ñoo tere Teranga yi nekk ci yow, maanaam yow teranga yi Yàlla def ci yow mënoo ñu koo xañ. Boo demoon ci baar ba di naan ñu fekk la fa ba xam ne lii sàngara la, xam ne dafa xaraam it, den lay bëgg. Ndax mbëggeel gi du bàkkaar ci ñun te njëriñam ci. Yow nag ak sa boroom yéen ñaar la. Kon yéen suma njaboot gi nga xam ne ay nandite ngeen, màndu leen ci Sëriñ Moustapha Sy. Lépp lu ngeen gis ne wax na ko, seetlu leen seen wax, settantal seen wax, la cay bàkkaar ngeen tuub ko tamu doy leen itte. Bu ngeen demee ba war koo juger ci ay waxam, naka seen papa ji ngeen bàyyi ci kër gi, naka seen yaay ji ngeen bàyyi ci kër gi, nu mu def moom ak ay waxam? Lii lépp bu normalee, jàppal ko ngànt. Nga retraité am na de, retraité am na de. At yi mu am ci lislaam, bu ko neexoon sa retraité. Wallahi réseaux sociaux mu ngi yàq lu mënta defar. Waaye ku Yàlla na ma defar, réseaux sociaux du la yàq. Waliw bi xam ne waliw la, moom xam na ko, nit ñi xam ko, benn la. Xam ngeen ne Cheikh Omarul Fuutiyu radiyallahu anhu moom xam na ne waliw la, nit ñi xam neen ko. Xam ngeen ne Maam Alaaji Abdullahi Ñas waliyu la, xam na ko, nit ñi xam neen ko. Mu am waliyu boo xam ne moom xam na ne waliyu la, waaye nit ñi xamuñ ko. Mu am koo xam ne nag moom xamut ne waliyu la, nit ñi xamuñ ne waliyu la. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir bañ la gaañ mu ne la fexeel lépp loo bëggal sa bopp bëggal ko nit, ndax xamoo kan mooy waliyu ci ñooñu noonu. Suñu diggante ak Yàlla, man miy wax ak yow miy déglu, ci ñun moo am may dem ba ci Yàlla xam tabla bi mu bind nit ñu baax ñi, nga liir ko ba mu jeex te gisoo fa turu sëñ Moustapha Sy. Ci ñun ñii di seetaan ak man mii di wax, ñoo dem ba ci Yàlla fa mu bind nit ñu baax ñi, ñu xool liste bi ci aadama ba tey ilaa yawmina haza, ñu ne man de xool naa liste bi yëpp, Moustapha Sy nekkut foofu. Kan la? Man de bokkuma ci, man dew ma, xaw ma. Waa ñàkk a xam bi ma ñàkk a xam nag moo tax benn waxu nit duma ca jaar ne dafa bon. Dew ma fa, man mii suma bopp xaw ma fu ma Yàlla bind. Man xaw ma fan la ma Yàlla bind, ndax ci xéeféer yi laa bokk, wala ci munaafiquuna yi laa bokk, wala ci ñiy dem safara laa bokk, man xaw ma ci dara. Waa réeree gi ma réeree suma bopp bu ma doyul nag ba ma jàpp naan Moustapha wayu la, dafa bon, moom kay day yàq kër gi, moom nanga maa ngay juger Moustapha di ku ma def pour man. Kan moo ma wax ne dama baax bay wax ku bon? Kan moo ma wax ne man dama baax ba xàmmee mbaax ak mbon ba xam ki bon? Gis nga, bàkkaar dafa séddalikoo ci ñaar yi ñuy gis. Ku fi naan sàngara ñu xam ne danga demoon baar ba màndi, den koy teg bët. Ku fi njaalo ñu xam ko, dañuy xam ne dangaa njaalo, dañ ciy teg bët. Ku fi sàcc ñu gis ko, dañuy xam ne dangaa sàcc, dañ ciy teg bët. Ku fi fen ñu dégg ko, dañuy xam ne danga fen. Bàkkaar yi ñuy gis bàkkaar la, waaye wallaahi suma wallaahi bàkkaar yi gën a bon te mën a yàq doomu aadama duñ ko gis, intérieurement la. Ak rëy, bokkaale Yàlla, bew, bëgg ngistal, kañaan bi nekk ci biir xol bi, bàkkaar yooyu intérieurement la, duñ ko gisal kenn. Waaw, léegi ñun bàkkaar intérieur yi ñuy yàqal, ñaata kañaan leen am ñun? Ñaata rëy moo nekk ci ñun?
Ñaata bokkaale moo nekk ci ñun? Ñaata sikki sàkk ci dogali Yàlla moo nekk ci ñun? Am na koo xam ne gëm na Yàlla, Yàlla da koo nattu, gëmam rékkeeku. Yàlla da koo nattu rek mu ne noo, Yàlla du dëgg. Su Yàlla doon dëgg, suma doom ji ma jur du dee. Comme dee na, Yàlla amul, banaa lislaam. Am na. Bàkkaar yi na la doy wëlis nga concentré wu ci sëñ Moustapha Sy. Dafa am ay imbécile, ay doomi xaram yoo xam ne tekkiwuñ dara. Nicaragua bii leen jaar. Ñu ne woo yaay ñoom taalibe Cheikh Sidi Hadji Malick leen, dañoo gëm Maodo. Ba sax ñu ne dañuy wëy wëyi Maodo yi ngir dañoo baax ñoom. Xool benn doomu aadama bonal ko ba ne méritowul dem kër Maodo ngir ñoom ñoo baax. Ci jëf ci tariixa bi kookoo leen mën, wax ci tariixa bi moo leen mën, Amérique gañ ne moo leen mën. Ëpp la xam-xam, gën la jege Yàlla, dàq la jàng, ëpp la xaalis. Ba pare màndu ci yow nag. Musul la tudd. Boo téyee sa kurus yaa ngi ci deram. Boo rombee yaa ngi ci deram. Bu teewee yaa ngi ci deram. Te bu wax jotee moo la dàqoo, bu jëf jotee moo la dàq jëf. Tariixa bi ngeen bokk moo la ca mën, mën ca sa baay. Ndax moom baayam jurul ku la tal yow, te sa baay jur na ku ko tal. Dëkk bii ngeen tasee dafa dagg billet d'avion, def business class wàcc, yow da ngaa jaar Nicaragua illégalement nga fi duggee. Bu fekkoon ne sa mbëggeel ci Cheikh Sidi Hadji Malick dëgg la, nga xam Yàlla ci jaamam ñi, bu xaj ñëwoon romb place yépp ne kër Maodo la ñëw, da nga koy teral ngir Maodo, waaye doo ko dàq ngir xaj la. Fekk yaa ngi xàmmee ne xaj la, gisatoo Maodo rek, yow xajab Maodo nga. Mu am ay jaam yoo xam ne dañoo wax ne dañoo gindeeku ci Yàlla, ñu ne xam neen Yàlla. Xam neen Yàlla, gindeeku neen, seen kiiraay dëñ na, xàmmee neen, ñoom ñu ne xàmmee neen, weddiwaat seen bopp. Toog ci guddi gàmmu, teewaloo Yàlla sa xol, di xool doomu aadama ba gis ci moom sikk ba di ko sikkal ci sa làmmiñ. Te nga ne dangay màggal ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te nga ne aarif billaahi nga. Xoolal ni mu contradictoire. Foofu fu suufe fii la yenn ci taalibi bàyyi tollu. Suufe fii la yenn ci taalibi bàyyi tollu. Moo tax bu leen nangu taxaw, bu leen nangu tardé. Waxtu wu ne rek nekk leen ci yéen. Bu mbon ñëwee bonal leen seen bopp, bu baax ñëwee jox leen ko nit ñi. Dineen daje rendez-vous bu mag bi yowmal xiyaam la. Kenn du wuute, ñëppay taxaw. Bés boobu leen tuddee yawmul jazaa'i, ku ne dinañ la fay nga dem sa yoon. Foofa la ñuy xamee ku man kan ak kan mooy kan. Ndax Yàlla màgg na màgg goo xam ne bés bu waree defar, moom Yàlla du laaj kenn. Bés bu Yàlla waree defar du laaj kenn. Du laaj kenn jaamam. Kon maa ngi leen di ñaan yéen suma njaboot, ngeen màndu ci ñépp, waaye rawatina Cheikh Moustapha Sy. Màndu leen ci moom bu baax a baax. Ku mënta wax lu rafet bàyyil. Bu loolu paasee nag, yéen njabootu sëñ Moustapha gi, yéen taalibeem yi, yéen soppeem yi, yéen njabootam, commencé ko ci capitaine ak yéen ñépp, ñi nga xam ne ay meer leen, ay mag leen, ngi leen di gën a dëgëral ci li ngeen bëgg.
Maa ngi leen di gën a dëgëral ci ki ngeen bëgg. Mat na kilifa biir, mat na ko biti, te ku songook moom xam ko. La ca des nag, na ngeen xam ne ci li ngeen bëgg la leen Yàlla di nattu. Muñ leen te xam ne yéen a am kilifa buy wax ci pénc, ñépp duñ d'accord. Ku ci d'accordu, respectel leen ko, fexe leen wane yar ci seen kilifa. Waaye daggub saaga di xaste di dàggasante, bu ngeen ko defee it amu leen ci ndam, ndax Moustapha yareewu leen ko. Man Cheikhu Tidiane bëgg naa ko, waaye duma ci xuloo, duma ci xeex. Boo taxawoon nii di ko saagande, duma la faale, ndax ka ngay saaga yaa ko xam. Man ki ma xam du ku ñuy saaga. Focus leen ci seen sëriñ bi te ngeen bàyyi mu sedd, ndax koo xam ne boo waxee ak moom, moom sa sëriñ lay wax, bu mettit amee yaay gën a métti la, yaay ëpp naqar. Wallahi wër naa vidéo yu bari, gisuma kenn kuy wax ci Seex Tijaan, ci sëñ Moustapha, koo xam ne moom bëgg na laa jur yow bu dee doom nga. Maanaam gisuma ku def vidéo ci sëñ Moustapha koo xam ne buñ ko demoon fekk fa mu toog, ñu ne ko diw dee def na ci yow vidéo, ndax bëgg nga koo jur, mu wax waaw, du wax waaw. Waa ñiy wax ci moom bëggu cee jur kenn. Nga xam ne mënut leen a jur it bëggu cee mel ni kenn. Yow nga bëgg a rey sa bopp di tontu kooku. Benn waaye nekk nañ ci téléphone bi muy diingat Seexu Tijaan yi. Ma konte ñaata yoon la tudd turu Seexu Tijaan, mu pare benn bu ne ma def ko 10 000 muy 80 000. Ma ne ko juróom-ñetti yoon nga tudd Seexu Tijaan, 80 000 jëlal. Tudd gi mu ko tudd, ma dégg ko suma nopp bi, mbégte mi ma ci am laa ko jox xaalis noonu moom. Te kat Seexu Tijaan mam critiqué taalibeem jox ko ko ngir Seexu Tijaan da koo lekk te jël ko. Xam nga ko gëmutoon li mu doon wax. Nga gëm ne nit kii xéeféer la, baaxul. Taalibeem nga tudd ko mu kontaan ci moom, jox la xaalisu xéeféer, taalibe xéeféer nga lekk ko, yow mi topp sunna. Ban hadiis ko wéral? Ma ne ka ko fekkee woon, gis nga li muy wax, bu doon dëgg la ci moom te mu gëm ko, day seexlu xaalisi xéeféer. Ki ma am man muy Seexu Tijaan yi, jamono duma dab mukk ma xuloo ngir moom wala ma xeex ngir moom, duma ko mës a def. Loo ko mën a yàq ci musiba baax na, jëlal. Doy gi ma doy moom ne mooy sultaanul aarifiina, daf ma doy, ma bàyyee la ko. Moom Seexu Tijaan bu fam ne bu mënta régler ku koy xas, man mi ko gëm lu ma mënal? Man dama xam Seexu Tijaan bi ma gëm man te bëgg ko, nit tiim ko di ko xas, moom mënu ca dara, defu ca dara, waxu ca dara, man lu suma yoon. Beneen bi ci des, yéen taalibe yi, na ngeen xam ne kat Sëriñ Moustapha Sy bi mu doonee sëriñ, doon entrepreneur, liggéeykat, politicien la, dafay politique. Langue politique bi nag, ñépp sa katt sa xotti sa moo ci ne. Ni ko Yàlla falee moom Sëriñ Moustapha, mu toog palaasam boobu te kenn feesu ko, kenn mënu ko caa wuutu, noonu la Yàlla falee Ousmane Sonko, mu am ñu ko bëgg ni ngeen bëggee sëñ Moustapha, am ñu ko sopp ni ngeen soppee sëñ Moustapha. Bu waxee ci kilifa njaboot gi dañuy fayu. Te bu leen nangoo bañ na Sonko ko Sonko fa toll, ndax Yàlla mooy fale, Yàllaa ko fal, Yàlla moo ko def noonu. Te bu sëñ Moustapha jaaroon ndeyjoor woote ci réew mii laa wax de, Sonko jaar ndeyjoor woote, bu Sonko ëppalewul sëñ Moustapha, sëñ Moustapha du ëppale Sonko. Loolu Yàlla la, du Sonko du Moustapha, Yàlla la. Maanaam may yi ñun buñ nekkee ay tiijaan dañuy nangu may yi nag te xam ko. Te yéen di ngeen neex a waxal, ndax suñ salaatul faatih bi li ci ne newul feneen.
Moom sëñ Moustapha moo nekk ci politique, tudd politicien, njaboot ga fayu, tudd ko rek. Lan leen ciy jànge mooy balaa ngay tudd kilifa ak jàmbur ci mbooloo, seetlu ko, seetantalaat ko, wax ca lu rafet, ndax dafa njaboot. Ni nga xoolee sëñ Moustapha ba def ko nanga ko def, fonk ko, bëgg ko, noonu la keneen xoolee Sonko, gisul dara ci sëñ Moustapha. Mun na ko ooyee pa njomboos, mun na ko wax lu ko neex, mun na ko ooyee lu ko neex, faalewut ko. Comme yow ni nga faalewutee Sonko rek, dafa dem Sweet Beauté, caga la, dafa nangam, yaa tey. Donc foofu la mbir yi toll. Moo tax Rasulullah rek la woon na problème, mu ne ku jiite 10 nit rek neen ko jox cër. Jiite 10 nit neen ko jox cër. Képp ku jiite 10 nit neen ko jox cër. Dontu ne moom mbooloo ma safara leen jëm, jox ko cër. Xam nga lu tax? Buñ la delloo kàddu yi mu metti. Te patriote yi, kàddu yi ñuy delloo sëñ Moustapha, man mii métti na ma. Du ma leen yedd, ndax ñoom seen kilifa du sëñ Moustapha, seen kilifa Ousmane Sonko la tudd. Soo ko tuddee nga wax ci lu waxul, ñoom it si sa kilifa leen jëm. Duma leen yedd, duma fi nekk naan Pastef dañoo réew, dañoo indiscipliné. Non, ndax gàmmo yi bari neen kat tudduñ kenn, ka tudd seen kilifa leen tudd. Lii moo fi ne, maanaam nii la demee. Waa Medina Baye gàmmoo neen, déggoo ñu tudd xalifa bi, déggoo ñu tudd xalifa bi. Sëriñ Moustapha Sy moo tudd Sonko, njabootu Sonko gi tudd ko. Bu ko tudd toon duñ ko tudd. Sëriñ Moustapha moom wax na la muy wax, dem na tëddi, mais njabootam gi kontaanuñ, ndax fu ñu romb gis ñu taf seen sëriñ, taf seen maam, seen baay, neexut leen, luñ ci mën, dara leen ci mënut. Patriote itam suba ba léegi ñu ngi ci, bu laalutoon Sonko duñ ko laal. Réew mi den koo bokk, neen joxante cër yi nam toll. Kon na ngeen xam ne yéen a am kilifa gu tudd kilifa ak jàmbur, ñu tudd seen kilifa, bu leen mer, muñ leen ko. Su tooñ amee, seen kilifa moo leen tooñ. Bu dee tooñ am na, du xale Pastef yi ñoo réew de, njabootu Pastef gi ñoo ñàkk teggin de, déedéet, demeewul noonu de. Sa kilifa yow sëñ Moustapha mi tudd Sonko moo leen tooñ, ndax moo tax xale yi tudd ko. Yow kilifa nga, Sonko reconnaître na ko ba xam ne kilifa nga, mu ñëw pour seet si la, nga ne doo ko gis, baax na, amul problème, moom waxu ko, noppil, jeex na, nekk jàll ci leneen. Wax ci mbooloo dafay tekki doyadal nit ki ak xeeb. Koo xeeb kilifaam mu xeeb la yow. Lii rek mooy problème bi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu wax ci mbooloo, Alxuraan jàngale na ko. Moo fi ne buñ fi nekk di ko jéem a yóbbu góos, xacc ko duraat, indiwaat ko nii, non. Gis nga, mënuloo yëkkati sa kilifa yow, wàccee kilifa ak jàmbur. Benn waaye dafa teseeg mbës di wax ci man, mu ne ko kooku suma sëriñ la. Mu wax wax, mu ne ko dama ne kooku suma sëriñ la te kafuma ci, suma sëriñ la. Mu ne ko sa sëriñ bi caga la, mu ne ko sa lëfal ndey sëriñ. Waa ji mer. Lan ngay mer? Looy mer? Yow wax na la sëriñam la kay. Yow gis nga ne kii caga la, yow buggoo ko, doomeeraam la, imbécile la, yaa xam, amul problème. Mais moom tam sa sëriñ bi imbécile la ci moom. Fonk sa kilifa mu ngi commencé ci fonk kilifa ak jàmbur. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa respecté woon ñim bokkalul woon diine te doonoon ay kilifa. Ousmane Sonko du sëriñ.
Nitu politicien la, waaye am na ñoo xam ne fañ teg Sonko teguñ fa seen ndey, teguñ fa seen baay, teguñ fa benn sëriñ ci Sénégal. Waaye nit ku Yàlla mel noonu na doo ko jox cër. Yow doyut la, yaa tey bàyyi ko mu dem. Bu ci wax, bu ko tudd. Soo ko tuddee ñu tudd la, après dafay métti. Kon loolu mooy li nga xam ne loolu laa ci bëggoon a yëkkati ci ay kàddu, mu dëggu ci man lool nag, ma gëm ko lool. Li ma leen wax nii, képp ku dem ci yéen seetaani vidéo Serigne Moustapha, di nga gis xissa yi mu wax ci yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Aadama, di nga gis cër bi mu am, dina wax ci yonent Yàlla Daawuda, téere ya, yonent Yàlla Muusa, wax na ci asaabul kahfi. Nga pare ci loolu mu wax ci yaayol mudaziru, yaayol muzammilu, wax ci astrologie, wax na ci xeetu xam-xam yépp, wax na ci xeetu xam-xam yépp. Sénégalais yi romb lépp luy njëriñ dem ci yoo xam ne c'est du détail, loolu amul benn njëriñ. Leneen li ci des, réew buñ ko bokkee mu am ñu suufe, ñu doyade, ñu bon, ñu mel ni man. Am yi nekkoon fi def lu baax, seen bàyyi ne fi def lu baax, ngeen dem ba ëpp 50 ans di werante ci mbooloo, mënuñ koo tuddee lu mooy téesante, cëru jigéen la. Rawatina ay kilifa yuy téesante ci mbooloo, ku wax jox sa morom ci guddi gu mel ni guddi gàmmu, dafay métti ci ñi nga xam ne ay doom leen ak soppe, te doo ko mën a lay, doo ko mën a rafetal, doo ko mën a nëbb, doo ci mën dara. Waaw, ñaar ñu ñu war a dimbale bu ñu tàqalikoo, ku far yàqu. Maanaam xam ngeen problème bi mooy tey sëñ Moustapha Sy Ibnu Abdou Aziz Al Amin ak sëñ Moustapha Sy Ibnu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, bu fekkee dañoo réeroo ci kàddu, ku ne kii jaar gauche, kii jaar droite, waa man mii taalibe fan lay far? Bu ma faree ak Moustapha Moussa Alaaji Abdou Aziz Sy di xas Moustapha mu Cheikh Tidiane, Alaaji Abdou Aziz Sy Al Amin ci boppam moo may mere, Maodo mere ma, sëñ Babacar Sy mere ma, Cheikhu Tidiane mere ma, fu ma jëm? Fan laa jëm? Ñaari paaka yuy laalante bu ne day gën a ñaw, mais yow mi nekk ci diggante bi da ngay dagg. Garaaw sax mooy ñu wax sëñ Moustapha lu bon wala lu ñaaw mu neex la, neex goog mu neex la sa xol bi mu ngi yàq ab cër ci sa xol bi. Wallahi lazim. Sëñ Moustapha di wax noonu nga nekk ci ron tànt bi di tàccu mu neex la, la muy wax sedd sa xol te jaaduwul jëm ci ab sang. Yow mi toog ci ron sëñ Moustapha booy yàqu du la dimbale. Billaahi munu ci dara, ndax waliyu ñaar rek la mënta yàq, ñaar rek la waliyu mënta yàq, mënu ci ñoom dara. Ko tooñul ak ku ko yàqalul, waliyu mënu ci yow dara. Waliyu mënta dimbale lu dul ku ko bëgg ak ku ko liggéeyal. Soo bëggut waliyu bi liggéeyaloo ko, mënut laa dimbale. Gis nga nit ku Yàlla cëral yaa moom sa cër, mais sa comportement mën na tax ñu xañ la sa cër. Nit ñi ñoo lay xañ sa cër, waaye Yàlla génnewut ko fa. Déggu leen li ma wax. Tey doxalinu Cheikh Ahmed Cissé ak waxinam ak na muy defee moo tax nit mun koo xool na ko danga baax te bon, waaye mbaax ak mbon xajut ci benn xol ci benn jamono. Moo tax nit mën koo xool ne ah am na xam-xam waaye dafa saay-saay. Moo tax nit mën koo xool ne ah kii caga la, waaye ndax caga la ci Yàlla, ndax saay-saay la ci Yàlla, c'est autre chose. Mais doxalin wi, waxinam, ca la nit ñi baase wu juge ko te nit ñi juumuñ. Waaye jugement wu nit ñi yàqul suma cër ci Yàlla. Li ma wax suma bopp nag, nattal ko sa sëriñ rek mu jot ko, nga dégg li ma wax, et puis c'est tout. Ah ndeysaan si Malick, et puis c'est tout. Kaddu gi solal ko sa baay, solal ko sa sëriñ rek mu jot ko, et puis c'est tout. Waaye nga foog ne tey Éloquence bi Yàlla may Cheikh Ahmed, xam-xam bi mu ko may, njàmbaar gi, fit gi, dégg-dégg bi, bu fekkoon ne duñ ko dégg ci waxu katt sa ñapp sa kooy la lëf la, loolu déggoo ko ci. Déggoo ko ci benn cas. Mu ngi toog di nga ko romb rek saa ko ndey ci TikTok bi ak naan doomeraam ci ba di ko tollaleeg ñoo xam ne ñoom xam ne meluñ ni man melu ma ni ñoom. Doo ko def. Waa li tax nga am sañ-sañ boobu nag, su ma doxalin la. Et puis surtout.